Nekk sa doju Degembere mooy Bandiagara di Cheikh Omar Fouti. Baye Mandione fu ne jaar na fi. Nee na yonante bu Yàlla mos a yónni ànd na ak yow ba nga jeexal ma topp sa yonante ba sa des. Ba jamono bi ma nekk yonent Yàlla Musaa, ba jamono bi nga xamante ne man Seydina Mandione maa dellu sa nekk Omar Fouti, dellu sa fii si yoon. Fekk nañu fi lana jéen, fekk na ko fi ñoom jéen daa doo fekk nañu fi. Seydou Nourou Tall bu ñëwee di siyaar Baye Mandione day jooy rek. Njortu na ne kii maamam la. Booba wanoon nañu ko ni Cheikh Omar Fouti am na bàmmeel, wante gisu ko si àddina, fu nekk dem na fa. Baye Mandione bu ko xoolee rek ree. Ba Baye Mandione génnee àddina, ba ñu gas bàmmeel, ba ñu gas xëbru ba 1971 sa fin ba, ñun ñoo ko doon gas, ñoo ngee daa daaxil lana ak ña fa nekkoon. Ñoo ko gas, mool ba yéen ko moolee ñoo ko doon roose. Ah, ba nga xamante ne bi loolu am na, ba ñu ko tabaxee, Seydou Nourou Tall ñëw ne da koy siyaar, ba mu gisee bàmmeel ba dafa daanu jël. Borom basiira la woon. Nga wax ma bàmmeelu Omar Fouti bañ ma wonoon, mu nekk sa samaan, bàmmeel baa ngi noonu. Keroog la xam ne kii moo di maam. Farma mi nga xam ne moo jur Seydina Mandione, mu jur Baye Seydi Thiaw. Cosaan dafa yaatu. Ba mu nekkee ba Cheikh Omar Fouti nekkee Degembere, ñu naan Bandiagara.
Bandiagara.
Da nga jóge Bandiagara dem Degembere sa doj ba. Mooy xale ba daan jël ab gutt. Moom la tubaab di wax jaar. Mooy satalay ban yooyu. Moom la yor. Di ko rootal muy jël. Keroog ba nga xam ne Cheikh Omar atif ba wàcc na, wax ak moom ne ko Limaamul Mahdi yu mais borom jamono juddu na, mu ngay dem ak a ñëw, ñu di ko yónni, ko doon oote na nga tëral sa oote te dem wuyu ji ko. Omari Ndaak Sekk mu Canaba fa la ko fekk. Abdoulaye ma dikke Wàdd fa la ko fekk, muy Tafsir Ndikke. Mu ne ku bëgg a ñibbi na nga wax ak Amari Ndaak mu wan la yoon wi. Koo xam ne kii da nga bëgg a dee nekk shahid, altine ëllëg la ñuy songa, te bu ñu songee mbir mi dina jeex, ñu fi dee, ñu fi nekk dañuy dee. Amari Ndaak Sekk mu ñibbee seeg ñamu àndal, sa la sikkar sikkaru Canaba wii. Ala ilaha la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha
illa la.
Booba sikkar wi lay sikkar. Amari Ndaak Sekk doom ja mu am, muy doomam ju mag, moom la tudde ma dikke Sekk. Mu tudde ko Tafsir Ndikke Wàdd mi. Moo dikke Sekk wàcce na ba xam na ko. Ba nga xamante ne Tafsir Ndikke nag dog na musallas bu mel ni musallasu kunti yu. Dama wax bànn seb rajo laa nekk.
Dëgg la.
Dafa tabdil boppam. Wa iza shi'na la badalna amsaluhum tabdila.
amsaluhum Tabdilan kay.
Moom la tabdil boppam, daal di nekk ninki naa ko moom Tafsir Ndikke. Daal di won na Farmata muy tukulóor ba. Won na Seex Omar bëtt suuf si ñëw doju Ngor. Moo tax bàyyi laay ba mu feeñee sa déegam nduum, ñu di ko déegam nduum, tudde ko Jaroos. Maam ndum ndooy sa maam moo fa daan fóot. Waa jële ay saa seegula sa man. Ndum ndooy maam yi bàyyi njuga moo fa daan fóot. Si Ngor ñu tudde ko Jaroos. La bàyyi laay na Omaro, Omar. Ay waay Omaro, ma dikke fari yaaram ndaa njaama naar ba xeesoon ñuul na. Mu ne Omar, muy Omar Fuuti. Mu ne ma dikke, muy Tafsir Ndikke. Mu ne fëri, muy Farmata mi jur Seyna Mandione bu dellusee. Mu ne ndaa ñaama yéen nit ak jinne, góor gi may ma too, may ma poon, góor gi baase ñeyu Ngor, ñee, góor gi baase rabu Ngor, njare rabu Yoof, yàllus, yumbur yaata, ngóor, latir, jegaan, rab yi nekkoon fii. Mu ne ndaa njaama naar ba xeesoon ñuul na.
Ndeysaan.
Bu Seyna Mandione 1968, waa Yoff amuñum ndox, dem toolab Sekkeen. Am na jànja bu fa ne, boo ko bayee am sotteeku, ñu bay ko jànja ba dara sotteekuwul. Ñu ñëw tóngoor fa bàyyi laay daan naafila ba mu laataa feeñ. Faatixa juróom-ñaari ayatul kursi yu.
Fa mu daan naafilaa ñu sa suufa tundam ndey mara muus, ñu ñaan fa dara amul. Ñu ñëw ñaayab jëlu konda, boo ñëwee nga paru passé mbaaram nga paru tolloo këde Jibril Jóob fa xale yee footballé waaye Yoff bu ñu ma seen ñàkkam ndox bu ñu fa ñaanee mu taw, ñu ñaan fa dara amul. Ñu ñëw si bàyyi laay ñaan dara amul, ñu jóge fa ne nañ jëm si Seydina Isa. Ndew rabbin jañu doon def xale sa toppoon ñun ñii la. Nit lu mu fekke di sa jur. Ndew rabbin tuub doom wan ma sëb këfal dënde yi dar.
Ndeysaan.
Ñu dem ba si kanam ak jàmmalaay fi Seydina Mandione maamam Gànna Jóob suusa Gànna Jóob fa ko kuuse daan fekk, ñu ñaan fa dara amul, ñu dem sa Seydina Isa. Bàyyi ma njoon yaaram ba saa ibul kiram gis waa Yoff ni ñoo neex ni ñu ñaxe, mu toog si preng bi. Alaaji Mbengam Cambérène mu ngi may dégg, Alaaji Mbengaa ngi may dégg, moo nekk sa kër ga. Seyna bu Sàmbe mi ko jur moo Seyna ma Mandione ñoo bokk weenu farma ak Baye Mar Sàmba. Lii may wax mu ngi koy dégg da dig dégg. Man du ma xale, am na lu ma fekk. Bàyyi ma ñoon gis leen ñu sonn, ñu dem si Seyna Isa rooxul xut si ñaan, gisuñu dara. Bàyyi ma ñoon ne oo leen ma samay mbokk yooyu. Ba ñëwee dënn ba rëcc, mu ne bàyyi laay, bàyyi laay, ku dul bàyyi laay doo bàyyi laay. Yàlla mu yónni xam bàyyi laay moo xam bàyyi laay, bàyyi laay mooy ngën ju ku ñu topp àddina ak àllaxira. Keroog foog ko baat boobu la bàyyi ma ñoon jëkk wax keroog. Dënn ba rëcc, bu dënn bi rëccee moom la Seyna ma ñoon wax mel ni gaynde. Mu ne dem ngeen sama bàyyi mi di yoon ci Yàlla Momadou, ngeen laaj ko am ndox joxu leen ko, ngeen ñëw si Isaa sama mag, xanaa ngeen ma xeeb. Man ñu ne ko Yàlla tere ma ñoom ñu xeeb la. Mu ne man may yoon ci Yàlla Musaa, maa daan waxoo sama borom ba mu ne allahuma keroog ku denc loon say bagaas tawte nga. Loolu dama ko fekkee. Billaahi barke bay lay si kaw suuf la ma fekk. Lii ma lay wax Alaaji Mbeng, ku si amul lu la leer mu ngi si biir kër gi, si mooy jëkkëri xërandooyam ngor. Boo demoon ëllëg la laaj ko Alaaji Mbengam Cambérène jarbaatu Seyna ma ñoon din la wax lii. Baye Seydi Thiaw dafa juddu si keppaar ak ku ñu wax yoon ci Yàlla Musaa muy Seyna Mandione.
Seyna Mandione.
Laayeen ni dañu ragal lool ba bu ñu.